Wéetoo gi Yàlla wéetoo jabbaar moo tax boo tuddee nit jabbaar ñu ni bandi la, ndax fi Yàlla xajalul kenn ku fa dugg bandi nga. Waaw, looloo tax benn nit kenn du ko tudde jabbaar te du danga namm ni bandi la rekk. Ba demee ci daara ji dañuy jëwante, bu ñu bëggee jëw nit te bañ gan gi xam kan la, du ñu tudd turam, dañu naan ana jabbaar ba, maanaam ana bandi ba. Wolof yàqu ko ni jàmbaar. Moo tax ñuy laaj ndax nit sañ nañ ko tudde jàmbaar walla déet. Waaw, affaire bu doy waar la, ndax héritage culturel bu wolof dafa amul cëslaay. Moo tax bu làkkat waxee wolof nga daanu, parce que dafa koy waxee beneen làmmiñ. Bu ko defee waxu wolof am cëslaay. Mais wolof bu wax wolof, da nga yëg ni espèce langue de bois la rekk, mais moom miy wax bu nee ndaanaan la sax xamul fu mu jëm. Waaw, loolu moo tax waxoon naa ko fi atam mu bare coow lool, ma ni même suñu philosophe yu traditionnel yi war nañu bala ñoo jàngal nit wolof jàngi leneen. Waaw, ndax wolof mën na firi làmmiñ yépp, wante dafa soxla moom it làmmiñ bu ko firi xamuloon. Boo boolewul ñaari héritage culturel wattul. Looloo tax ndaanaan bu jàng bu dul wax lu dul wolof, boo ko xoolee doo ko ñee. Waaw, doo ko ñee. Waaye mag ñi ko daan boole ak yeneeni culture, yeneeni héritage culturel, bu ñu waxee wolof da ngay yëg ni mu lay dugge. Waaw, da ngay yëg ni mu lay dugge. La lawbe ba waxoon ca marché kër Samba Kan ba, ba mu dajeek xaritam ba góor gi Mooro bu Tiwaawan, ñu di ko wax Makumba. Mu dajeek xaritu lawbeem. Lawbe ñu yéeme lañu, dañu donn ñetti culture, te ñoom sax xawma xam nañu ni donn nañu ñetti culture. Mu ni ko xanaa kii du Makumba? Mu ni ko ah kay, man a kay. Mu ni ko ndokk Yàlla bi nga ñëwee ci dëkk bi fekk ñu rey xabbon bu mel ni buy, bu mel ni fromage. Waaw, loolu wolof mënu ko wax mukk. Bu ko waxee daanu. Xabbon bu mel ni buy, mel ni fromage. Xaaral ma jël ci aw nar, xaaral ma jël ci aw nar jaw ko ci ma. Seetal loolu. Te beneen làmmiñ boo ko booleeg wolof rekk dina, parce que kooku li mu wax woy la, woy la, amul werante sax. Waaw, te yëgul ni way la wax. Bu mel ni kon nag sunu mag ñi jàmbaar lañu, moo tax ñu ŋànk région yi gën a màndi ci wolof, waxu wolof. Waliyu yi dañu ko ŋànk pour dogale musiba aada ci réew mi, diggante Kajoor ak Bawol. Waliyu yu mag a ko ŋànk ngir bañ aada Gaañ diine. Bu mel ni kon nag xam naa am alquran mu jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi ñëw ci yow, bu jaaxle amatee booba yitte amul, dégg amul. Ndax alquran dafa ndar képp dund, yonent bi dafa ndar képp dund, Yàlla dafa ndar képp dund. Ñett ñooñu ndar képp dund ba noppi ngay dund di jaaxleeti, càggante dikk na. Nit ndey ak bàyyi gën a rëy ci moom, te it ñoom lay gis. Waaw, fu Yàlla jaar ba xamal ko boppam lu ëpp li mu xam ci ndeyam ak baayam, fan la Yàlla jaar ba loolu am? Moo lay won ni moom moom. Waaw, ku nekk fa mu lay jaar doo ko yëg, doo ko xam. Waaw, bu la fa jaaree rekk nga dëgër, bu la fa jaarul doo dëgër. Te kat bët du ko gis, waaye dana fexe ba nga yëg ko noo yëgul way jur yi la jur. Waaw, te loolu lu am solo la.